Xam nga tey moo danta bu ñu waxantee dëgg, des fois damay déglu say émission. Xam nga tey boo xoolee ñi ngay wax ñëpp, même Tapha Tine ngay xëccaat ci man, bëri na roi des arènes.
Waaw, bëri na ko, waaw, 2013.
Xam nga bëri ñoom ñëpp bëri nañ ko, man rek man maa ko bëreegul. Man su ma sañoon Modou Lo mu xool une troisième partie.
Nga xalaat ne moo tax bëre woo ko?
Waaw, déedéet, parce que xam nga mbër boo ñam koo xas ba laalanteel day xam li ngay saf lan la, danaan kii est-ce que buy delluwaat du defaat plus que ça.
Waaw, wax ji mu ngi bëgg a wiir wiir, yaa Oustaz fi nekk.
Waaw, moom laa lay wax ni comme bëri na ak Eumeu Sène ñetti yoon, moom bu bëree ak man ñetti yoon boobu ne bu ko neexee mu ne bu mu tàngal.
Man ngeen a tàqali ko ci 5 minutes bu defee ni Ada Fass def ñëw sa kaw.
Non, ci kàttanu Yàlla, non, bu bëree boobu amee rek, bu bëree boobu amee rek ñu tàqali ko ci dugal.
Ada Fass bu Modou Lo taxawee nga def ko.
Non, bu jëleen sama tànk sax dama ko ci dal. Lu leer laa la wax.
Yaa Oustaz.
C'est damay bëre de, moo daan te mënoo leen xam ma ne la il pour sama bëre mën a feeñ.
Waaw.
Il faut mbër bëreloo ma pour ñu mën a wuri.
Yaa Oustaz bu ne coppet sa tànk dëpp.
Non, nga gis beneen affaire. Wallaay nga gis beneen affaire. Lu leer laa la wax. Mais yaa Oustaz de toute façon moom du jël tànk sax.
Ah.
Yaa Oustaz du jël tànk.
Non, yaa Oustaz day song.
Moom koy tàngam léegi la ñuy jël.
Daa yenu bu mujj bi la du song, day song de.
Waaw, mais nii ma yi ma seetaan nii nii duy jël tànk.
Non, bu mujj bi la.
Ah, yii nii nii.
Bu njëkk da nga doon fiir.
Non.
Est-ce que yaa ngi fiir?
Waaw, moom laa lay wax ni. Xam nga ay jamono di nga am benn qualité boo xam ne day nekk ci yow, mais fur et à mesure ngay dem day am loo xam day nekk ci yow. Sa poids bi day ñëw. Yaa ngi dégg, xam-xam bi day gën a yokku, yooyu yëpp mu ngi ci. Mais sama combat ak moom. Moo di ñëw la ñu bëri ko troisième fois rek, après bu ñu bëree pare bu la neexee nga ne nga bañ a tàngal ceeb.